Fekkee da ngay ànd ak kenn am ak moom problème, mu am problème, da nga koy jàppale ci am problème. Mais bu fekkee ne nag moo tooñ, da nga koy wax dëgg. Lu tax bi mu njëkkee def waxu leen ko dëgg, ngeen toog ba tey après yéen ñëpp ngeen bëgg nekk di jafandiku rek ci ay non non non, dañ ko war a bàyyi, dañ ko war a bàyyi.
Waaw, xam nga boobu dafa am benn problème bu am, c'est-à-dire dama koy wax gars yi, ma ne leen bu fekkee rek dañuy dem jëlee ay vidéo yoo xam ne ça date il y a 8 mois de cela wala 6 mois, man mi amaan na tey dina fi Abzoura nekk, mën naa fa nekk. Parce que bu ngeen demee sama compte, vidéo yi ba léegi supprimé moo ko, mu ngi fa. Bu ngeen wàccee ba ci suuf a suuf, am na ñun fu ñu tolloon. Man dama daan daggal Macky Sall nii à travers des vidéos ak lépp, comprendre nga. Léegi bu dee tey ay nit dañu bëgg a dem tey, te man xam nga la laa gëm Mouhamed ci affaire bii nii, c'est pas la personne de Azoura qui est visée de. Ki nga xamante ne moom moo def lii nii jubluwul à ce que ñu tëj Azoura, bëggul sax ñu tëj Azoura. Wallahi wala xam nga kan la visé? La personne du premier ministre Seydina Ousmane Moussel mi la visé. Naka la ko visé? Parce que xam na ni Azoura mooy xolu Seydina Ousmane Moussel mi.
Waaye mais yéen bëgg ngeen lu yomb de.
Te Azoura itam Non si.
Yéen da ngeen a bëgg lu yomb. Sànka yéen nan la nit toogee xëttal ay saaga ndey nit ba pare ngeen wax ay def ci Ousmane Sonko la, ci Ousmane Sonko lay visé. Te kii mu toog xëttal saaga ndey nit.
Mais vidéo bi yaa di yaa Waaw, mais vidéo bi dafa yàgg. Vidéo bi y a 10 mois, y a 8 mois de cela.
Ah, attends, attends. 8 mois, yow ku la joxoon kaamil mën ngaa fëgg ni vidéo bi 8 mois la.
Ah, 8 mois.
Ku la joxoon kaamil te jullit nga.
Wallahi waaw, xaar xaar xaar, du ma focaliser wu sax léegi temps, mais wallahi wala zim, vidéo bi avant met Moussa Diop di ko publier, man gis naa ko, live la woon. Mën naa la wax sax ci ban contexte la doon wax.
Live la live la woon ci kan? Live la woon ak kan?
Merci. Live la woon boo xam ne moom kese toogoon jour boobu noonu di wax ci ki nga xam ne moom mooy diggante Mame Boye Diao ak Ousmane Sonko.
Muy tontu kan? Muy tontu kan? Muy tontu kan? Muy tontu kan? Muy tontu kan?
Les commentaires. Les commentaires la doon tontu parce que ñoom ñoo di saaga.
Déet la commentaire yan? Commentaire non, defal ndànk nag. Live boobu, ah waa APR waxuñ loolu de. Indi nañ benn vidéo boo xam ne nii vidéo bi boo gisee la même chose la sol, ni mu mel la mel.
Bu ñu wax.
Te bu boobaa xam nga kan la doon tontu? Mooy rappeur boobu si fu xaw ma nu mu tudd.
Kii Rifu.
Ah.
Rifu ngay wax, Rifu dama dëkk Kaolack.
Jour bi muy tontu rifu nag, jour boobu la wax la gis naa vidéo bi.
Waaw, léegi loolu xam nga mooy li ma la wax rek. Xam nga des fois APR dañuy tooñ. Dañ lay fekk nga nekk ci sa live, nekk sa benn lancé. Des fois sax ñu jël faux profil, def demande, yéeg saaga la wala saaga sa leader. Xam nga tooñ dama jàpp ni fa la tàmbalee, mais man vidéo bi ni nekkul vidéo bu récente. Il faut que tamit loolu ñu taxaw ci mu leer nañ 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 nañ.
Na ñëpp ne waa APR nee na nangu nañ ne du vidéo bu récent. Mooy jour bi muy tontu rifu la. Jour bi muy tontu rifu nag du 2024.
Waaw. Waaw, mais peu importe, mais nekkul vidéo bu bees. C'est-à-dire manipulation bi nga xam ne ñoom moom la ñu réussir ba def ko amaana ñun suñu biir ba patriotes yi tey di réeroo di jaxasoo. Pour man waruñu woon accès foofu noonu, parce que comme li ma la wax rek, parce que ki nga xam ne moom moo publier vidéo bi, damaa jàpp ni sax moom waroon na am kersa, wala moom c'est-à-dire dayoom waroon na ko, maanaam waroon na am rus di yëkkati vidéo yi mel noonu di ko publier. Loolu xam nga ñoom ñoo ko war a publier, ñu toog yedd leen.
Waaye yow yéen kooku yéen daf leen nang yéen kooku ci yéen la bokkoon di.
Non, bu musul bokk ci ñun.
Ah, Allié waa allié bu bokk allié kay mooy bokk ak na yéen allié la de, yéen a ko jël dugal ko foofu ci biir.
Benn allié la woon rek. Waa xaaral rek. Non, au fait Mohamed, dafa am benn manière de faire de la politique boo xam ne c'est révolu. Xam nga mooy ban? Mooy politique bi nga xam ne mooy politique politicienne bi nga xam ne moom la politicien yi doon def. C'est-à-dire da ngay ñëw jàppale nit pour après mu sedd la dara. Léegi loolu dafa xeewi. Léegi ñoom nag genre politique boobu lañ doon def. Jàppoon nañ ni parce que ah,
Kon yow jàpp nga ne moom dafa ñëwoon pour ñu sëdd ko dara amul moo tax muy def yi.
Mais c'est un frustré, amul li mu wut ci woon, moo tax actuellement gis nga yi muy def.
Déet, bàyyil tooñ, bàyyil tooñ, dañ lay dugalaat dañ lay dugal ci kaso bi de.
Il paraît que sax newu ci réew mi. Non, dama ne c'est un frustré. Lim la Yàlla dogal te mënu si dara. Li Yàlla di defal ku sell ki defal na ko ba pare, loolu kenn mënu si dara, barke alxuraanul karim. Moo tax actuellement ñi ko contre ñëpp dañuy di gën a dellu ginnaaw rek.
Yow maître Moussa jàppoo ne mën naa déet. Kon yow da nga jàpp ne Ousmane Sonko ni mu mel ni maître Moussa mënu toll foofu. Yàlla waxul kenn dara de.
Maître Moussa Diop lan mooy poids électoral am? Ban élection la mës a dem participer nga ne am na nangam pour cent? Mën na ne mën nga ñu toll.
Ah, mais kenn ku nekk ci zéro ngay commencé nag, kenn ku ci zéro ngay commencé. Ousmane Sonko gis nañ fi ay vidéo yoo xam ne nii.
Mais moom zéro bi dafa yàgg parce que les maître Moussa Diop là ñi ngay gis ni ñi ngay gis nii actuellement ci milieu politique bi yëpp, ñu mën nañ jur Ousmane Sonko ci politique. Astafurlah, Seydina Ousmane Sall mën nañ ko jur ci politique pour muy leer.
Man booy Pastef yi yéen barke Serigne Babacar yéen man yéen dafa am leen lu ma ci jaaxal ci yéen. Léegi yéen Azoura instant yi moom la ñu wax jàpp nañ ko, mais yéen yàq ngeen lu nekk Ousmane Sonko mu sell mi ngeen di wax yàq ngeen ko lu nekk. Tey rusu leen. Dégg naa dafa demoon seeti Azoura, rusu leen.
Non, man rusuma en fait. Li tax rusuma mooy
Waxuma yow de, waxuma yow ndax peut-être da ngay fi ngay tontoo mooy man defuma loolu, waaye sa mbokk ci TikTok bi nga nekk gis nga liñ fi def ñoom ñëpp ñi ne bàyyi nañ, ñi ne bàyyi nañ Ousmane Sonko, ñi yàq ko lu nekk.
effectivement
Tey rusu leen.
Non, bàyyi boobu moom, non, duñu rus nag. Xam nga lan moo tax? Ñun suñu diggante ak Seydina Ousmane Sène mi, des fois du ñàkk mu demee noonu, parce que moom moo ñu ko wax, mu ne ñu en fait bu ngeen gisee lu leen naqari, taxaw leen ngeen dénoncé ko, après ñu xool ñun nuñ koy gérer à notre manière. Te yaakaar naan ci lañ nekk. Mais nag cette fois-ci, pour dire vrai, patriotes yi dañ sori quoi, maanaam àgg na. Dama jàpp ni genre situation yi bu amee, ñun patriotes dañoo war a ànd ak dal ak yar. Xam nga li ma la wax, xam lu ñuy waxee. Xam nga lan moo tax? Parce que waa jii nii tey, il faut pas que ñu fàtte ni, maanaam waruñu fàtte ni ñun li ñu daj ci projet bi, moom daj na lu ko raw. C'est-à-dire bokk nekkul koo xam ne dafa toogoon ci salon, ñu dem xeexali ko, ñëw yàkkal ko, tegal ko lépp. Déedéet, moom moo jiitu ci mbir mi. Te amaana ñun ñu si bëri buñ ci duggee sax, moom moo ñu si dugal. Parce que ñun ñii, est-ce que xam nga ne Mohamed, man bokkuma ci benn parti politique.
Ah.
Sama yoon newul ci politique.
Ak li ngay kaas lépp ci internet bi.
Man waa ji rek laa gëm. Wallahi aw ma carte politique Pastef. Bay na ngay chaque jour mu wax ma ko, ne ma lan ngay xaar pour dugg. Mais leen la rek mooy ñun Sénégal lañu ñor, te dañoo bëgg Sénégal baax, te ci waa ji lañ ko yaakaar. Loolu kese la.
Lenn de naa ko xam. Azoura moo tooñ, ah? Wala tooñul ci yow?
Azoura tooñu, non, tooñu.
Waaye man yéen ko ne
Ah, laaj ma lu tax ma ne la tooñu.
ci dëgg nga ko teg wala na danga koo faral?
Non, mën naa ko justifier kay li tax ma ne la tooñu.
Ah, lu tax nga ne tooñul?
Voilà, Azoura dafa nekk benn Sénégalais, benn citoyen bu am droit am appartenance politique. Mu am sañ-sañ tey gis Mohamed di def politique, mu ne man kat Mohamed laa bëgg a àndal, Mohamed laa faral. Ci loolu noonu ñu jàpp ko, denc ko lu ëpp 8 mois ci kaso bi. Mu subir fa nag métit bu nekk, ba ñun ñii ñëpp yaakaar naa ni teg nañ ci suñu bët, c'est au vu de tout le monde. Bu mu génnee beekee la yor, am benn ceinture boo xam ne moo ko daan dimbali ci ndiggam, am yaram goo xam ne da ngay leer kii dafa feebar. Ndax xar googu noonu yëpp état du Sénégal teg ko ko, mu toog di xaar justice ba léegi nii justice amagul. Te damaa jàpp ni pour réew tey ñuy éviter li nga xam ne moom mooy saagante wala conflit wala leneen ak leneen, il va falloir que li nga xam ne moom mooy justice tranchée. Ci loolu lañ toog di xaar, amagut. Léegi ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko tegoon naqar googu noonu, dañuy ñëw fekk ko tey mu toog di wax ci live am, di wax li nga xamante ne moom la gis ci réew mi, ñu koy saaga, di ko ci tegal, di ko ci booleel. Te boo xoolee tey méttit gi Azoura di dund, moom la patriote yu bëri dund. Mën naa la jox benn exemple, benn cas ku ci mel ni Alassane. Ñun ñii ñëpp, képp kuy góor Yàlla, da ngaa war a jël sa bopp mettre ko à la place de Alassane. Quelqu'un boo xamante ni tu as l'avenir devant toi, nga nekk xale bu ndaw, mu leer ne yow li des sa àdduna dootoo amati doom, mu leer na li des sa àddina même boo amoon ay milliards dootoo xamati bànneex. Lan moo ko ko teg? Kon ñii c'est des victimes.
Waaye Alassane moom ngay wax nag, Alassane moom ngay wax nag, boo moytul nag, moom boo moytul moom Alassane moom tey suba romb naa ko ci benn live muy wax rek di wax di wax di pokaleeru. Nit nag dina wax ba dugal boppam. Yéen patriotes yi noonu ngeen di def, da ngeen di wax ba ñëpp kontaan, ngeen wax ba ñëpp jéppi leen. Bu yeboo nag ngeen wax ak nga wax ak moom. Yéen patriotes yi noonu ngeen mel de. Léegi nag man question bi ma lay posé rek mooy beneen question bi ma lay posé mooy tey Azoura nga wax ne ni day def live toog waa APR ñëw di wax ci moom, mu tontu lu mu war a tontu ba xolam tàng. Waaye jour bi muy saaga Jomaay dafa am tamit waa APR yi ñëw doon wax ba mu saaga Jomaay.
Ba muy saaga Diomaye, boo fekk na Diomaye dafa gudd passation de service.
Waaye yow waxuma la léegi Jomaay bu mu doon wuyu ma sama sëriñ.
Boobu Macky Sall moo nekkoon président ba léegi.
Waxuma Jomaay bu mu doon président, waxuma sax président, mais Jomaay muy président mu xam ko rek te ñu bokk benn parti, wala yow mii ma xam la nga doon benn parti ma lay saaga. C'est-à-dire yow da nga ne da nga joxe excuse ne nit ñi waa APR ñooy ñëw ci moom di wax ci commentaire mi fee tamit kenn ñëwul ci commentaire mi, moo toog ba heure bu ko neex mu daggal Jomaay. Léegi nag déet, léegi nag foog léegi loo koy layal yéen waa ab man daal yéen waa patriote yi jaaxal ngeen ma.
Non, boobu amaana dañuy fàtte rek, mais am na situation bu xewoon bu la doon expliquer mu ne
Yéen waa Pastef chaque jour foog ngeen am loo leen lay.
non, waa xaaral rek ñu. Adja, maa lay ziar. Non, en fait boobu dafa am lu xewoon, benn situation bu xewoon ci lay expliquer. Xool bi tàng rek, nit bu meree, xam nga liñ naan, gis nga mer noonu borom la. Comprendre? Mais nit, c'est-à-dire moment bi mu meree, am na wax yoo xam ne pour man waruñu ko jël en compte, parce que gis nga ñun actuellement dañu focaliser wu ci loo xamante ne pour man c'est des futilités. Xam nga c'est des futilités. Ñun tey ci lañu waroon gën a gën a gën a concentré wu mooy suñu frères yi nga xamante ne tey ci combat bi lañ ñàkkee seen bakkan, loo xam ne kenn musu ko woon xalaat.
Déedéet, waxuma loolu de, fi ngay dugg ak fa may dugg du benn. Man mënumaa def loolu de, mënumaa wax fii, mënoo faa tontu nga bëgg maa indi feneen. Dama ne la nga wax foofu, yow fi la intéressé rek ngay tontu.
Pourtant tontu naa la de, tontu naa la,
Déet, tontu woo ma, da maa bëgg indil beneen question. Man question bi ma la posé mooy
mais dama la ni Azoura, moment bi nga xamante ne ci lay wax ci Diomaye boobu, Diomaye defagul passation de service.
Saaga gi mu ko saaga nag.
Et le président de la République.
Saaga bi mu ko saaga nag. Saaga bi mu ko saaga nag. Saaga bi mu ko saaga.
Loolu bu ko le président de la République antané baal ko kay. Comprendre, parce que ñoom ñaar ñoo nekkandoo woon kaso.
Ah, kon lu ñuy baal mooy la mu def baaxut.
Non, c'est-à-dire xam nga Mohamed, man ak yow mën nañu am jafe-jafe tey, nga wax ma loo xamante ne man mën naa la ko jéggal, bu ma la ko jéggalee foofu yoonu kenn ne.
Ah, léegi ma laaj la, yow da ngay lawal saaga.
Voilà.
Léegi saaga, yow saaga fi mu toll nii, yow saaga moom amul problème, kuy saaga moom amul problème ah.
Saaga non, bu dee Macky Sall moom saaga ko garaawul, man loolu laa gëm.
Man déggal ma ne Fernando naan ma maa ngi gis léegi sama waa groupe bi envoyé ma Fernando nee na traumatisme moo ko jàppoon. Fernando traumatisme moo ko jàppoon, kon traumatisme moo ko jàppoon ba muy saaga Diomaye. Léegi ni fi mu toll nii instant yi bi muy saaga tamit, bi muy saaga Macky Sall tamit traumatisme moo ko jàpp. Ku traumatisme jàpp di nga nekk ak premier ministre di ànd ak moom. Tont yow tontu ci loolu parce que kii moo ko wax. Yow laay wax de.
En fait gis nga Mohamed, wallahi wala zim de, xam nga Azoura rek la ñuy wax. Man mi demoon naa toll foo xam ne su ma déggee pétale ne pëf damay tiit. Xam nga lan moo tax? Maanaam gis nga li Azoura di dund nii, ku ko dundul mënoo ko xam. Man def naa 3 jours garde à vue, 3 jours ci nguur Macky Sall. Man rama sax mosuma jàpp di ma takkal monot. Ñun BCEAO la ñu fekk fii jàpp ñu BCEAO, place BCEAO, ñëpp toog fa fees fa del. Affaire lan ay force spéciale ak yu kenn xamul, jël yóbbu central defa 3 jours. Ak xeexoo yi nga xamante ne moom moo fi jotoon am, xam nga affaire yu ci baree bari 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 Mohamed, yoo xam ne kenn mënu ko expliquer. Ngay gis nii yow ci sa kanam, billahi wallahi, man sama baaraam bi ngay gis nii xaw naa dem, boo xool dafa déformé wu. Grenade explosive moo ko defoon noonu. Mais jour boobu noonu, yow mi nga xamante ne blessé nga, yow tey am na blessé yoo xam ne mënoo leen woon xool. Loolu dafa demoon ba traumatiser ñu ñun ñi nekk ci biti, waxatuma la ak Azoura mi nga xam ne def na fa 8 mois gis lu nekk. Buñ la expliquer yow li nga xam ne moom lañ doon dund ci kaso, beneen affaire la. Kon kooku noonu am na yoo xam ne boo ko bëggee
Waa léegi yow, waa léegi waaw kay, très bien. Yow indi nga wax ji. Léegi yow nga ne dund nga loolu. Moom mu dund ko. Keneen dund ko. Am koo xam ne ni moom ay moom ay cëram moom fonctionné tul, mooy Alassane. Ñooñu ñëpp dund loolu. Moom ndong mu toog ni di saaga ndey, yow da ngaa toog di saaga ndey ba pare ñuy wax nga ne da nga yow loolu da nga koy
lawal. Man li Azoura daj, man daju ma ko. C'est juste que dama la doon wax ni man mii rek nga xamante ne demoon naa ba benn su ma déggee pétard taax da ngay yaakaar ni grenade la wala leneen. Demoon nañ sax ba benn moment, boo bëggee dégg-dégg de, saxaar bu xeeñee dañuy jàpp ni lacrymogène la. Sama kanam dama daan toog muy génnee ay picc ndax lan gaz bi nga xam ne moom lañ daan nooy te pourtant.
Léegi ñi dee, léegi ñi dee nag, Azoura di leen a gën.
Ñan?
Ñi dee.
Ñi dee, est-ce que waroon nañ dee? Foofu la question bi nekk pour man. Est-ce que dans une démocratie, est-ce que ñooñu waroon nañ dee? Dans un pays normal où règne li nga xamante ni moom mooy, c'est-à-dire le droit du citoyen de chacun am appartenance politique dem fu ci nekk, est-ce que dee waroon na am d'abord? Ñun loolu lañ mën a njëkk a wax.
Ok, d'accord naa foofu ak yow. Léegi damaa bëgg laaj benn affaire. Ma laaj la Rebelle, yéen. Waxoon naa la ko léegi. Yéen jàpp leen ne yéen charge ngeen ci gouvernement bi fi nekk.
Ba xam jàpp nañ ni.
Charge ngeen, ab charge. Nit koo xam ne yéen charge ngeen ci moom, ci ñoom. Yéen dafa mel ni dafa yéen da ngeen def lu baax ba pare chaque jour ngeen dafa mel ni tey ma jàpp Fernando, Fernando may ma dara, ma téye loolu chaque jour daal ma topp ko naan ko di ko fàttalil, waaw maa la may lii, maa tax nga doon lii, maa tax nga doon lii. Léegi nga bëgg moom dong muy focaliser ci man te du focaliser ci ñëpp ñim jiite, parce que waa APR sénégalais lañ. Yow mii votel ko sénégalais nga. Léegi yow mu votel nga ko ba mu dem, mais da ngaa bëgg rek mu lay defal. Léegi bu même bu jëlee ñeneen sax ne leen ñii daal xaaral ma jël leen parce que am nañ compétence, peut-être yéen ñii waa patriote amu leen benn compétence ci yenn mbir yi, mu ñu jël waa APR dugal leen ngeen kaas lu waral lool.
Fi may njëkk a tàmbale mooy dama naan si le développement de ce pays dépendait que de la compétence, kon réew mi sori na bu yàgg yàgg yàgg, parce que ñi fi mës a nekk ñëpp ay nit ñu compétent la ñu woon. Mais xam nga lan moo leen manqué woon? Patriotisme. Léegi après mu ñëw ci loo xamante ne amaana côté boobu dinaa ànd ak yow, muy c'est pas parce que tey dañoo xeexoon pour lii taxaw rek ñun kese ñoo war a taxaw di am sañ-sañ di imposer li nga xam ne moom la ñu bëgg. Déedéet, nit ki boo ko jiitalee ba pare da nga koy wóolu, nga bàyyi ko mu dem ak xelam. Côté boobu man dama ci d'accord ak yow, comprendre nga.
Des fois yenn comportement patriote tam du ma ko comprendre. Ñun xeexu ñoon pour Seydina Ousmane Sène, dañ doon xeex pour avoir un Sénégal meilleur, pour un projet. Des fois da ngay dégg waa APR naan la ana projet bi, lan mooy projet? Mais le projet, c'est nous, ñun ñoo ko samp. Lan lañ bëgg? Nee nañ réew moo xamante ni tey dañuy yemale ñëpp, dañuy yemale ñëpp. Le président de la République, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, il est le président de tous les Sénégalais. Le premier ministre itam kazalika. Xam nga Macky Sall.
Mais yéen xamu leen loolu de. Yéen patriotes yi xamu leen loolu de.
Waaw, si am na ñeneen ci ñun, mais loolu noonu ñun dañ koy waxtaanee suñu biir. D'ailleurs sax moo tax muy profité di lancer message ci li nga xam ne moom mooy panel bii nii, ñu xam ne ñun kat ñi nga xam ne ñun ñoo leen fi teg, xeexuñu woon non seulement pour ñoom, mais ñoom itam ay xeexkat lañu woon. Muy le président Seydina Ousmane Sène, moom xeexkat la woon comme ñun. Da doon xeex pour lan? Benn projet. Projet bi mooy lan? C'est-à-dire li nga xamante ni ñëpp a ko bokk, ñëpp jot ko.
Xam nga lan moo ma neex? Xam nga lan moo ma
jot ko parce que.
Sànq, xam nga lan moo ma neex ci yow? Mooy da ngaa dëggu. Waaw, yow bokkoo patriote yi nga xam ne nii dañuy farfarloo, yow da ngaa dëggu. Waaye dinaa la laaj dara.
Non Mouhamed, xam nga c'est que ñun des fois ñun patriote dañuy juum ci benn côté, Mouhamed. Xam nga mooy lan?
Mooy ban?
Mooy ñun dañoo xeex pour libérer suñu bopp balaa dara xew. Parce que ñu ci bëri dañ jàpp dañoo xeex libérer Ousmane Sonko, dañoo xeex jël Ousmane Sonko yóbbu ko. Déedéet, ñun Sénégal lañ doon libérer. Léegi nag fii lekk mënuñu comprendre kat Sénégal lañ doon xeexal, parce que man nit mënu maa xeexloo. Parce que tey bu doon nit moo may xeexloo, dama ko daan d'abord yow génnal say doom. Mais le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, même bu muy xeex pour dina l'islam taxaw, ay nit ñoo ñëw jàppale ko ba loolu samp, ba ñun ñii ñëpp tey kenn ku ci ne di wuyoo ci turu islam, ñii nekk ci christianisme, ñeneen ñeneen ñeneen. Léegi nag ñun tam bi ñuy xeex, dañ doon xeex pour avoir un Sénégal meilleur.
Léegi.
Meilleur boobu noonu.
Léegi.
L'idéal d'une société juste dont les ressources et les richesses seront partagées équitablement et où toutes les chances seront égales. Léegi tey li koy firndeel, xam nga mooy lan?
Waaw.
Tey sa Sénélec bi nga xamante ne tey nee nañ dañ koy jël def ko mu di def production de gaz au lieu de pétrole. Ngir lan? Sénégalais yi am courant bu gën a yomb, courant bu gën a baax, seen dund gën a yemb. Tey ki nga xam ne moom moo jiital Petrosen, lan la la wax? Nee na ci 3 mois def nañu benn bénéfice su 9 milliards. Mais yooyu noonu yëpp, c'est des choses à discuter. Beneen bi stop li ñu doon xeex, ñun am nañ ko. Xam nga la moo tax? Ça fait plus d'un an là kenn wax fi lu jëm ci alal gu ñu luubal, alal gu ñu sàcc. Alhamdulilah. Kon dama jàpp ni ci loolu rek ñun waroon na tax ñu sant Yàlla, kenn ku ci ne dem ba ji say occupation, nekk ca la nga war a nekk. Mohamed, xam nga Seydina Ousmane Sène ban sens la am? Mooy am ñu koy jàppale te duñ ay politiciens te xaaruñu dara ci politique. Man tey li ma daj ci combat bi, ci xeex, ci wax, sama connexion maa ko jëndal sama bopp, du ma Sàmba, du ma demba, lijjantiwuma DG, xaw ma DG. Comprendre? Mais li ma ca daj tey, bu ma ko dajoon ci beneen parti politique ba tey sédd nañ ma, parce que dañ naan kii def na lu mu war a def ci combat, kon nañ ko sédd, te loolu moo tardeel Sénégal.
Adama, ma joxe benn information. Adama Fall mooy Adama Adous Fall mi nga xam ne ni moo fi nekkoon, ñu woowoon ko, waa DSK woowoon ko, il est libre, bàyyi nañ ko, kenn téewu ko. Te waxoon na ko de, ah sama gars yi nee na woon ne day dugg day génn par force, kenn mënulu ko dara. Seen justice bi baax na.
Bien sûr, lii kay lenn lay wane ni rek y a rupture. Bien vrai que nag cette rupture ne nous profite pas, parce que man au fait bu dee sama gëm-gëm rek laay wax, loo xam ne fenn ma triché wu, mooy man dama ne woon avant ñoo defaraat justice bi wala ñuy wax waxu justice, dañu waroon fay ba pare. Bu ko defee kee lam ñu tegoon moom mu sentir lim ñu tegoon ni mu mettee, parce que ci nguuru Macky Sall ku demoon doo ñibbisiwaat. Mais tey ñoom ñëpp tey am nañ confiance ci justice bu ko dem da ngay ñibbisiwaat, waaye ci nguuru Macky Sall moom boo demee doo ñëwaat.
Ah, mais ma laaj la dara tey. Yéen dama gis ne ci yenn panel yi ngeen toog. Tey Ousmane Sonko, laaj naa la ko léegi, dem na seeti Azoura ak ki nga xam ne muy Kayre. Te yenn patriotes yi lu nekk wax nañ ko. Man dugg naa ci benn patriote, dugg naa, seetaan naa benn live boo xam ne nii lu nekk koo xam ne nii saaga nañ ko ci, wax nañ ko lu nekk. Sama xarit bi sax dégg naa ko moom tamit muy pokaleeru, muy Fernando. Waaw, Ousmane Sonko maa war a wax ak moom. Ma dem génnaat, ma bàyyi ko foofu ci muy wax. Moom tamit da doon pokaleeru, ndax xam naa ne Azoura moom la ko dal moo tàngal xol bi, moo tax wax na fa ba pokaleeru. Waaw, léegi nag yenn patriotes yoo xam ne dañuy doxalee noonu, tey Ousmane Sonko ne pat lépp mu boole ko dem seeti ko. Tey lan nga mën a wax patriotes yooyu, wala lu tax ngeen di doxalee noonu?
Waaw, patriotes yooyu lenn rek laa leen di fàttali, mooy ñoom mënuñoo bëgg Azoura bëgg koo bëgg ki nga xam ne moom mooy Seydina Ousmane Sène, mënul nekk. Te ñoom li ñu bëggoon tey Seydina Ousmane Sène def bu ko def, parce que bu ko defee rek mooy day yàq liggéey bi nga xam ne moom la nekk di def. Mouhamed, xam nga Sénégal actuellement lan la ñuy waxtaanee nii? Foo dem Sénégalais li ñuy réclamer mooy seen alal gi ñu sàcc.
Ci mbedd yi, ci jeunes yi. Te bu njëkkoon da ngay xool Ousmane Sonko tey, il a réussi quelque chose boo xamante ne mosuñu woon xalaat ni politicien dana ko réussir. C'est-à-dire dafa réussir intégrer li nga xam ne moom mooy ndaw ñi yëpp ci politique, à ce qu'il s'intéresse, nu mu tuddati, de la manière que les autorités sont en train de gouverner kii li nga xam ne moom mooy le pays. Bu njëkkoon ci la lañ daan waxtaan, tey foo leen fekk ñu ngi ci Balla Gaye, Modou Lo, Real Madrid, nawetaan, Youssou Ndour, Wally Seck. Waaye léegi ndaw ñi foo leen fekk ñu dajaloo benn, ñaar, ñett, ñeent, ñu ngi wax ci politique, c'est-à-dire seen ëllëgu réew. Te loolu sant Yàlla la.
Waaw, léegi yéen yow sax tuddal nga ma ko.
Léegi nag
Yéen lu tax yéen buñ tuddee nit rek ngeen ne par force dafa la dem ci kaso bi? Wally Seck mi nga xam ne nii tudd nañ ko, kenn waxul ne nañ ko dafa def dara, ngeen bëgg koo dugal ci kaso bi ne ci saa si, yéen patriote yi. Ndax lan? Fa leen ko teg?
Non, en fait bul wax yéen patriote, xam nga tey ñun amuñu benn influence ci justice boo bëggee dégg-dégg, parce que damaa jàpp ne tey ñun bu ñu amoon influence ci justice, kon waa APR jamono ji may wax ak yow nii, parce que man loolu sama yéene, man dama ne premier mandat bi ni tey bu ñu ci tëjoon waa APR yëpp rek, alhamdulilah, le reste sama yoon new ci. Mais kon dalay wan ne rek ñun suñu bëgg-bëgg du moom la justice di topp pour def li nga xam ne moom mooy liggéeyam, parce que bu doon sama bëgg-bëgg kese, Macky Sall actuellement moom ak njabootam yëpp ci kaso bi lañ def, parce que c'est une famille de malfaiteurs.
Baal ma dara, baal ma dara.
Ndax rapport ak wax man waxuma ko de.
Le nationaliste patriote. Da ngaa bëgg yéeg. Votre invité ne répond pas au niveau de l'émission. Il est très superficiel. Superficiel. Ci yow loolu nga yaakaar. Waaye jàpp naa ne boo yéegee mu wàccee la. Parce que moom dina la tontu tontu boo xam ne xam naa ko. Yàlla mi itam yow say idée dina la réer. Waaw, le nationaliste patriote. Boo bëggee yéeg nañ la yéegal nga débat ak moom. Question yi ma koy posé nga tontu ko, moom mu tontu nga tontu. Bu la neexee. Ñi continuer. Et
Gars yi de bàyyi leen ci commentaire rek.
mais man nag noonu laa mel, man commentaire yenn yi intéressé na ma, dama koy tontu pour mu xam.
Mën na yéeg de, man dérangé wu ma, bu bëggee mën na yéeg.
Bu bëggee yéeg mën naa yéeg, man sama émission amul problème.
Ma ne bu bëggee mën na yéeg, man dérangé wu ma de.
Moom dérangé wu ko, boo bëggee yéeg yéegal ngeen def débat, ma posé la nga tontu.
Boo amee xam-xam kay yéegal nga joxe li nga am nga ñëw jàngal ñu. Man damay jàng rek.
Mais tey yéen ñi nga xam ne nii tey da ngeen ni tey ñi nga xam ne nii ñoom Farba Ngom, ñeneen ñi nga xam ne leen a tudd, man li ma jaaxal ci wax ji mooy ñoom ñëpp koo ci wax mu ne defuma dara, koo ci wax mu ne defuma dara, te bu demee wàcc fa xaalis doog a génn dem. Loolu lan la lay jàngal?
Ma ne est-ce que ku deful dara dina fay?
Ok, loolu moo ma jaaxal nag,
Loola la.
mooy ne lu tax ñoom koo ci wax mu ne defuma dara, mais bu demee wàcc fa xaalis comme caution,
Xam nga. Ah waaw, foofu la problème bi nekk na, parce que ñun Sénégal mosuñu woon xam loolu de.
te xaalis ba mu fay wàcc boo seetee xaalis ba mu fay wàcc, alal ga mu fay wàcc, liggéey mayu ko ko. Loolu lan la lay jàngal ci réew mi nga xam ne Macky Sall bàyyi woon na ko fi.
Waaw, léegi xam nga man dama mës a seetaan benn émission. Ok, xam nga Mohamed, dama mës a seetaan benn émission ci benn site, benn ancien ministre Abdoulaye Wade muy expliqué, mu ne moom Farba da daan ñëw bureau, mu ne moom Farba moo nekkoon géwalam, moom moo nekkoon géeru Farba. Farba day ñëw commencé ko tagg, mu ne ko ah sang bi, kii sëñ bi, tey de 5000 la ko fi nekk. Mu ne ko wallaay xeebu ma dara, loo ma jox rek baax na, 5000. Te yow yaakaar naa ne Abdoulaye Wade kañ la fi, ñaata temps la fi def ba tey Farba Ngom ci jamono jooju muy ñaan ay 5000 ak yu demee noonu, tey mu doon fi multimilliardaire ba war a mën a teg yenn somme yi tey comme caution ci kaw table. Xam nga gars yi, c'est-à-dire fi ñuy bëgg a naxee nit ñi lenn kese la. Mohamed, ku deful dara kenn du la jàpp. Pour man li koy wane tey mooy yu ci bëree bari bari jaar na fi, dañ lay woo nga ñëw, boo mënee leeral kay nga leeral. Dañuy ñëw ne la transaction Mohamed da ngaa jot xaalis si nangam nangam nangam, expliqué ñu nu mu demee, nga ñëw justifier, andi lu leer nang naa ñëpp teg ko dem sa kër, mais kaay ma fay.
Mais yéen avocat yi ne Sànqa gars yi nee nañ yéen di yëfu politique ngeen di def, lii lépp politique la.
Te ñoom ñi ciy def ñëpp ñu wax dañoo fay.
Li ngeen di jàpp ay ñoom Farba ngeen jàpp ci kaso bi téye ko fa, lépp politique la. Avocat yi wax nañ ko nag.
Mais man maa dégg avocat Farba mu ne waa xaaral rek, man maa dégg avocat Farba ñoom waxuñu dossier bi ça n'existe pas, mais nee nañ bu ñu ko creuser dinañ jàpp ñu bari, kon kay loolu lu existé la. Dégg nga ko wala déggoo ko? Man maa dégg ñoom ñu wax ko, ñu ni dossier bi bu ñu ko creuser dinañ ci jàpp ñu ci baree bari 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 bari.
Waaw, loolu dégg naa.
Comprendre nga? Kon nag bu ñu ko xóotal, Maître Doudou Ndoye wax na ko, beneen avocat bi wax na ko, mais beneen bi stop, Farba Ngom moom en personne moom nee na sàcc la. Toog na fii ci kanam Aïssatou Diop Fall wax na ko, dem na Assemblée nationale wax na ko.
Yaa ngi tooñ, yaa ngi tooñ de, yaa ngi tooñ de, yaa ngi tooñ de, yaa ngi tooñ de.
Bi mu naan Thierno ah non, Farba moo ko wax, waxuma ko de.
Waxul sàcc la de.
Léegi baal ma wax la kañ la ko wax.
Kañ la ko wax?
Non si, xaar ma ñëw. Waa léegi nu mu tuddati, Mohamed, dañ ñëw wóolu Sonko mu ngi ci suuf.
Ah.
Ma ne la wóolu mii kat di jaay jub, toog fii naan man damaa jub, damaa jub, damaa jub, nekkul nit ku jub.
Dem nañu ci ki nga xam ne moom mooy Fatou Rebel. Fatou Rebel am xaalis bu mu ñuy jox, jël na, jël naa. Waaw Mohamed, boo nee kii jubul, dem nañ jox nañu xaalis, jël na, jël naa, bu dof dofloo naa wax som bi léegi, loolu lan la? Damay laaj.
Ah, loolu de man de wax dëgg Yàlla mënuma cee wax dara moom. Ah, koo xam ne nee na nee na jubul.
Kii di jaay kii di jaay Jubul, kii di jaay.
Waaw, jubul ba pare dem jël jëlaat.
Waaw, dem nañ fii nii, jël na, jël naa.
Ah, doy na waar.
Léegi foofu nañ ñu expliqué.
Waa léegi ma laaj la, léegi ma laaj la. Yéen patriotes yi tey, est-ce que da ngeen a jàpp ne képp koo xam ne ni àndul woon ak yéen rek fi mu toll nii ñoom ngeen di jàpp ni di tëj ci kaso bi? Yow jàpp leen ne noonu loolu tamit daf nekk mooy yéen ñu àndul woon ak yéen rek ngeen di jàpp fi mu toll nii dugal ci kaso bi. Bu ñu waxee ngeen ne Wally Seck na ñëw.
Gisuma ko de parce que amagul.
Far defal ndànk, Wally Seck na ñëw, Wally Seck moom àndul woon ak yéen. Ñi wax nga ne ngeen ne tey doomu Macky Sall bi lu mu def, ngeen wëlbatiku ngeen ne tey Xaadim Mbàkke moom ñi jàpp keroog lu mu def, ñi dem ngeen jàpp Farba dugal ci kaso bi ndax moo leen ëppale li mu am ci alal. Fi mu toll nii am na soxot boo xam ne soxla ngeen ko, ngeen ne nañ ko jël dugal ci kaso bi. Tahirou Sarr la même chose. Mais c'est-à-dire yéen da ngeen di jël ñoo xam ne nii fi mu toll nii jàpp ngeen ne yor na xaalis rek, amu leen xaalis ci réew mi, ngeen ne léegi xaaral ma jël ci ñooñu, fi mu toll nii jàpp leen di nangu seen i alal, tegu leen ko fenn. Jàpp ne loolu tamit da ngeen koy def wala?
Loolu ci projet bi la bokk, mais d'abord xaar ma njëkk a tontu ci benn question.
Ah, ci projet bi la jàpp ay nit ñu deful dara dugal leen ci kaso bi.
La question.
Sant li ngay wax ni doy na waar.
Benn problème ak Wally Seck ah.
Ma ne li ngay wax ni.
Loolu ci projet bi la bokk, xaar après naa ci ñëw.
Waaw, maa lay déglu.
Waaw, léegi xaar rek, non, ci projet bi la bokk, naa si ñëw. Déjà damay njëkk a commencé ci affaire Wally Seck. Ñun amuñu benn problème Wally Seck. Wally Seck bu ñu amoon moom problème duñ ko jox ndombal tànk. Est-ce que xam ne Wally dañ ko fal? Ah Mohamed.
RTS.
Waaw, moom mooy ambassadeur de la jeunesse RTS. Pape Alé Niang fal na ko fi, patriote yi saaga ba mu tooy xep, mais taxul mu dindi ko. Est-ce que xam nga ne Wally, le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye da ko adressé une lettre de félicitation, Badara Gadiaga.
Seen xaaj bi moo ko wax, seen xaaj bi laa ko déggee, seen xaaj bi.
Badara, waaw, kii BFM sa BFM.
Badara Gadiaga moo moo leen xañ jàmm de.
Kon xam nga kon Doo ko fal, doo ko jox ndombal tànk. Mais dafa fekk ni tey xam nga la moo tax sànq ma ne la li nga xam ni moom moo nekk di xew ni da cee bokk. Le président Seydina Ousmane Sall dafa promettre woon li nga xam ni moom mooy le peuple sénégalais. Mu ne leen wallahi wala sim xaw ma lan de, mais bis bu ngeen ma falee, bépp dërëmu sénégalais tey fu mu mënti nekk ak ku mu mënti doon, da nga ko delloo si waat, intervention du am, dara du am. Moo tax ma ne la ci projet bi la bokk. Projet bi mooy lan? Lii defar Sénégal. Lii defar Sénégal, xam nga fan lay njëkk a tàmbale? Mooy xeex li nga xam ne moom mooy ger, sàcc ak luubal, parce que yooyu noonu bokk na ci yi gën a delloo réew ginnaaw. Léegi loolu boo ko xasee leeral rek, wala nga fexe ba loolu deñ fi, te boo xoolee tey moo tax ma ne la réew mi day dem de, parce que un an ngi nii kenn sàccul, dégguñu kenn sàcc na, dégguñu détournement, dégguñu scandale, dégguñu dara. Léegi nag comme ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo yor alal réew mi, nañ ko delloo si waat rek, jàmm na ñooy, parce que amuñu benn, c'est-à-dire amuñu benn intérêt di leen tëj ci kaso bi. Li ñu ñor lenn kese la, mooy li nga xam ne askan beek moom, ñi dajale seen dërëm, seen ñaar dërëm ci impôt, ci leneen ak leneen ak leneen, nañ leen ko delloo. Après ku ci nekk dem sa yoon. Mais mënoo ko jël tëdd si ba pare jàpp ni ba pare. Li ma ci gën a métti nag moo xam ne xam nga mooy ñan? Mooy ñi sàcc alali réew mi, waroon defar réew mi tey ba réew mi neex, ñoom ñooy taxawaat naan la réew mi dafa metti, wala ñi ànd ak ñoom ñooy taxawaat naan la réew mi dafa metti, alors que réew moom tey alal jooju nga xam ne moom lañ sàcc. Mouhamed, xam nga ñaata la état du Sénégal def ci li nga xam ne moom mooy njëg yi pour mu wàññeeku? 53 milliards de francs CFA. Tey ñu ne la benn Farba Ngom rek ak benn Tahirou Sarr rek tey teg nañ plus de 400 et quelques milliards de francs CFA. Léegi imaginez vous ñii 53 milliards lañ jël pour wàññi li nga xam ne moom mooy dund gi. Avec 400 et quelques milliards, dund gi doonul woon gën a yemb, gën a yomb ci Sénégalais yi? Damay laaj.
Mais ma am na kenn ku ma dégg mu neen tey laay soo ko xam ne ni ab patriote la ku tudd Salimata Diop, nee na tey laay doo ko xam ne ni Macky Sall moo leen gën, ndax moom lu mu métti métti du saraxe ay nitam. Yéen jàpp ngeen kon yéen da ngeen a saraxe seen i da ngeen saraxe fi mu toll nii ki nga xam ne nii mooy Azoura.
Macky Sall de foofu la yàqee yaakaar naa, parce que tamit dama jàpp ni tey Sonko bu naree doxal noonu day perte comme ni Macky Sall perte. Sonko bu naree doxalee, c'est-à-dire comme ni Macky Sall doon doxee, di protéger ay nitam, jox leen immunité totale, ñuy saaga, di rey, di tëj, di def lépp, yaakaar naa ne moo di réew mi guute gi mu nekk nii ak bañeel gi nga xamante ni, c'est-à-dire en bi di dox diggante sénégalais musu fi woon am ci jamonoy maam ba léegi. Mais Mouhamed, yow tey xam nga ni ñun ak kulunaay mënuñoo laale, duñ jege, duñ sax. En fait man mënuma supporter kuluna boo bëggee dégg dëgg, te yooyu yëpp Macky Sall moo ko fi installé. Ndax lan? Dafa ne woon ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak ñoom Ànd ak moom mën nañoo rey, mën nañ tëj, mën nañ def lu leen neex, dara lu leen ci fekk. Ba ñu doon wër di agressé nit ñi ci mbedd mi di def lépp. Léegi tey bu dee Sonko tey dafa nar a ñëw taxawee noonu ne comme Sanka ci ñun la
Wax démb si guddi mu ngi nii.
Vas-y, vas-y, vas-y.
bokk, comme Sanka ñëw taxaw ne comme Sanka ci ñun la bokk.
Vas-y, vas-y, ci loolu maa ngi déglu.
Voilà, comme Sanka ci ñun la bokk, na def lu ko neex te dara ko ci fekk. Man gisuma kon xeex bi nga xam ne moom lañu doon xeex, parce que dañoo bëgg ñu bañ a tooñ kenn quoi, ñu bañ a tooñ kenn. Te man dama gisul sax kan lañ fi saraxe, te moom mi naan dañoo saraxe, yaakaar naa ni tey gàcce war na koo jàpp. Nit dina saraxe doomam, nit dina saraxe frère am. Azoura deretu Sonko la, pour muy leer.
Waaw, léegi. Mais yéen ci patriotes yi nañ déglu lii.
Voilà.
Li ma doon wax démb si guddi mu ngi nii. Newoon naa leen lii ngeen wax démb si buntu cybercriminel, bu ngeen demee ba seen kër yi ba taal seen téléphone ba toog seetaan seen bopp, gàcce dina leen rey. Te loolu moo la dal Diop Taïf. Diop Taïf, yow yaa njëkk a taal xam yaa xam ba taal bi démb ca buntu cybercriminalité. Yaa njëkk a attaqué président Ousmane Sonko, yàq ko lu xeme. Yow yaa njëkk a attaqué autorité yi ak DG yi. Moo tax xale yi woo nekkoon foofu yëpp commencé attaqué. Man ñi doon wax démb yëpp, man merew ma ci kenn, mais yow Diop Taïf, yow bokk nga ci ñu ma gën a naqari ci li xew démb buntu cybercriminalité. Yow yaa toog fi tey naa ñu ngi gërëm président Ousmane Sonko.
Parce que yéen patriotes yi, loolu mooy seen problème. Man loolu laa mënta comprendre. Yéen da ngeen di jàpp nit, wax ko, yàq ko lu ko neex. Tey ki nga xam ne ni muy Ousmane Sonko, yàq ko lu ko neex, lu dal ngeen yéen APR lu wax ñu ne ñoom Sonko. Tey yéen ñoo ñu nekk ci seen parti yi, ñenn ci yéen da ngeen di jàpp Ousmane Sonko, lu dal ngeen ne moom la tamit. Ba pare boo leen toogee bu defee lenn loo xam ne yaakaar leen ngeen wëlbatiku tey ku mel ni Diop Taïf mii tey la nga dégg mu wax keroog démb cybercriminalité doy na waar ci koo xam ne nii da nga ne yow Pastef nga bokk. Yéen patriotes yi, lu tax wax jooju nu mel, jëf ju mel noonu doo leen ko bàyyi?
En fait man nag dama jàpp ne ñun patriote ñoo war a dimbali Seydina Ousmane mu sell mi. Da ñoo ko war a dimbali. Am na yu ci bëri yoo xam ne dañ ko cee war a épargner, yu ci bëree bari bari nag. Xam nga moo xam ne naa la jox titre journaux yi demee incha allah. Xam nga mooy lan? Sonko baar nañ ko parce que moo newoon suba, loolu doon titre journaux yi. Te pourtant yooyu yëpp waroon nañ ko cee mën a épargner. Man boo demee sama compte di ngeen fa fekk def naa ay vidéo soutenir Azoura, waaye mosuma cee tudd turu Ousmane, le président Seydina Ousmane Sène. Xam nga lan moo tax? Parce que opposition bi lii leen ci jublu woon, maanaam laal ki ko gën a jege. Bu ñu demoon laali frère am wala doomam wala leneen ak leneen, amaan na sax tey coow li du agsi fa mu agsi nii. Mais dañu dem laal ki nga xam ne moom la gën a bëgg. Azoura moo tax a wax ko, du man du keneen ak keneen. Te dama jàpp ni patriote bu ñu xalaatoon loolu rek danañ xoolaat seen doxalin ak leneen. Azoura moo toog mu waat mu ne billahi wallahi wa taalaahi Sonko moo gën a gore sax samay waajur yi ma jur, sama yaay ak sama pap bi ma jur. Léegi kooku tey patriote yi tey tëb di dal dem ba di xas pro di ko wax loo xam ne waruñu ko wax. Te damaa jàpp ni tey pro bu doon day waraate rek wala day saraxewaate rek, wallahi walazim kon du ñu agsi fan ñu agsi fii. Impôt et domaine ba mu toogoon noonu mën na cee lekk naan ci def ci lu ko neex. Dafa am benn patriote boo xam ne Sénat la tudd, mu ngi dund Belgique. Dafa ñëw woo ma, mu ne ma Sanka, ma ne ko naam. Mu ne ma est-ce que xam nga la moo tax ma topp pro? Ma ne ko déedéet, xaw ma ko de. Mu ne ma dafa am benn ancien inspecteur impôt et domaine bu dëkk seen koñ foofu Mbuur. Mu ne ko oto yi muy dawal ñoom Belgique joueur yee ko fay dawal. Mu ne ma li mu yor ci kër rek mënu ma la wax ni mu toll. Mu ne ba pare oto yooyu dañ koy baas si buntu kër ba, am na yoo xam day dem ba sax ba poussière. Mu ne ma moo tax bi waa ji ñëwee ne benn kër la am, wax li nga xam ne moom la am ci alal, ma xam ne kii ku jub la. Kon damaa jàpp ni ko bu doon ay affaire traître wala yu demee noonu def na ko bu yàgg.
Mais mbirum
Ñun defaluñu dara Sonko. Sonko astafurlah, président Seydina Ousmane Sène moom moo ñu defal, ñun defaluñu ko dara. Te fii la defuñu loolu suñu xel dañuy sonn rek. Beneen bi stop ma wax la Mohamed benn affaire. Dafa am ñoo xam dañ doon xeex pour l'intérêt général, am ñoo xam dañ doon xeex pour leur intérêt crypto personnel. Ñooñu actuellement ils sont frustrés. Te combat bi képp ku ciy xaar tey poste wala luñ la jox wala leneen ak leneen, wallahi di nga ci am déception, parce que réew mi nii gars yi jëluñu ko pour séddale comme ni ko ñoom Macky Sall ak ñi fi jaar doon defee.
Kon jàpp nga ne am na kon jàpp nga ne am na patriote yoo xam ne dañ doon xeex te fi mu toll nii instant ñoom jàpp nañ ne ñoom dañ leen war a jox dara.
Mais bari na Mohamed, am na ñoo xam ni rien que boo dégg ni ñuy waxee rek da ngay xam ni ñii dafa am luñ doon xaar pour am ko ci. Te gis nga Mohamed, boo bëggee dégg-dégg ñun ak réew tubaab yi yu ci bari loolu moo ñu wutale. Tubaab day xeex tey pour ñëpp am jàmm, waaye africain day xeex lu ci ëpp pour moom kese. Am na ci ñoo xam ne tey bu ñu leen woowoon jox leen dañ def teg. Kon kay bu dee loolu la mënoon nañ fi bàyyi Macky Sall, parce que Macky Sall lu mu dee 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 ñi àndoon ak moom ñu ngi doon lekk. Léegi kon ban sens lay am?
Waaw, léegi Léegi ma laaj la benn question: yéen patriotes yi, lu tax doo leen dem liggéey? Ngeen jàpp rek di caméra mel ni di caméra président, di caméra ñenn ñi, topp leen rek mel ni seen i géwal, te ngeen war a dem liggéey te doo leen liggéey.
Ah, man dem Non.
Te yéen moom ngeen doon xasee, ñoom doon xasee ñenn ñi.
Patriote yëpp am xëy nag boo bëggee dégg-dégg.
Yéen ñenn ñi moom ngeen doon xasee ñenn ñi de.
Te instant yéen a ngi koy def. Topp ministre yeeg directeur yi di leen caméra, lu tax doo leen liggéey?
Patriote yëpp am Waaw, léegi xaaral ma ñëw. Patriote yëpp am xëy, xam na ma tax patriote yëpp am xëy.
Déedéet, patriote yëpp am na ñoo xam ne dañuy taxawaalu rek.
tollee ci
Dañoo nekk fii di DG yeeg yu ma xamul.
En tout cas man am naa xëy. Waaw, léegi xaaral, man am naa xëy en tout cas man, te ñi ma ci xam ñu ci bari am nañu xëy. Billahi wallahi wa taalaahi. C'est juste que ni peut-être tey des fois di nga gis yenn événement yi am wala patriote am jafe-jafe, ñu dem taxaw. Ñi ngay gis ñuy ñëw taxawu patriote yi yëpp, en commençant par man wala keneen ak keneen, daa am lu ñuy bàyyi pour dem taxaw seeni mbokk, parce que ñun Yàlla dafa defal, dafa dogal ne ñun tey lu ñu xulloo xulloo, lu ñu reyante reyante, ñun nous sommes une famille. Bu kenn amee problème, day mel ni ñëpp am problème. Moo sabab tey bu nit amee problème, ñu bàyyi Te bàyyi suñu lépp.
Sanka.
Man ñi ma ci xam ñëpp. Waaw.
Sanka. Sanka. Am na patriote yoo xam ne nii suba ba ngoon ci TikTok bi la ñuy nekk fii, liggéey ñu liggéeyanu muy benn. Deuxièmement, da nga leen di gis ñi topp directeur yi général yi di caméra, di photo, di vidéo. Yooyu ngeen doon xasee ñeneen ñi, yéen a ngi koy def. Lan moo ko waral? Nit ki buy xeex dara da kay day fekk mu bàyyi ko moom tamit.
Waaw, léegi moom laa lay expliquer. Loolu patriote boo xamante ne, bépp patriote boo xamante ne yaa ngi koy def, kooku da ngay sonal sa bopp, parce que bu dul dara kenn du la respecté. Mën nga dem nag boo deful dara wala après sa job am nga sa xaritu DG wala ministre, demal caméra nga filmer, jël li nga jël nga dugal ak yu demee noonu. Waaye bu dee ci loolu nga ko bëgg a lang moom langal, loolu moom da ngay sonal sa bopp. Waaye man patriote yi ma xam yëpp am xëy. Xam nga lan moo tax? Parce que tey ñoom ñoo financé li fi nekk nii de. Élection yi passé, ñoom ñoo ko financé. Candidature Ousmane Sonko, ñoom ñoo ko fay, ñoom ñoo ko def lépp. Donc damaa jàpp ne bu ñu nekkoon ay yaafus, amaan na tey du ñu am fu ñu jëlee. Kon dañuy dem toog laaj, mais au contraire ñoom ñoo doon joxe. Pour la première fois dans l'histoire politique du Sénégal laa la wax de, ab nit ñëw di laaj ba pare ngay laaj ñi nga xam ne ñoom nga àndal pour ñu jox la. Te pourtant ñun lan la ñu tàmmaloon kii? Kañ nga gëj a gis xartum? Ay xartum mooy niroole maire yooyu noonu, ay sandwich, dajale ay car. Sonko fi dindi loolu yëpp, astafurlah, Seydina Ousmane Sène moo fi dindi loolu yëpp. Amatul, ça n'existe.
Déglu fii.
Man bi ma dégg ñu ne vidéo bu bees la, vidéo bu.